Ci découverte Baol Times yi, ñu doxantu nag booru Louga, dem ci barabu maam Ahmadou Fall Rokhaya, di waajuru Cheikh Ibrahima Fall, di Babel Mouridine, buntu yoon wi. Barab bi nag nekk barab boo xamante ni kii di Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar jox ndigal ki nga xamante ni mooy Sidi Gissé Diop, di doomu Njaareem, pour mu defar ko. Barab bi moo ngi noonu, ñu dem visiter ko. Barab bi daal mi ngi noonu, yéen a gisandoo. Di fàttali ne tamit yeesal bi, benn taalibe di Sidi Gissé Diop, dëkk Njaareem, moo defal yeesal bi. Tey jii ñu dikkoon nag, waa Baol Times def benn visite fi nga xamante ne mooy barab bi. Di fàttali nag ci biir liggéey boobu am na yeneen yoo xamante nii kii di Sidi Gissé sax waa gox ba ñaan nañ ko ci mu toftal ko ci lu mel ni àggali néegu Yàlla. Bërëb bi moo ngi noonu, di bërëb boo xamante nii yaakaar naa ne képp kuy Baay Faal da nga ci am yëg-yëg. Sëñ Sidi tamit defar ko defar goo xam ne daa méngoog plan wu bi nga xamante nii mooy barabu Cheikh Ibrahima Fall ba nekk ci Touba. Mu nekk nag fi mu ne barab boo xamante nii lotissé nañ ko loolu. Fi mu ne lotissement yi am na, waaye ñoom ñi profité di laaj ñaan état mu dimbale leen ci wàllum ndox ak courant.